Gambia moo génn si street bi di laajte nit ñi, like, comme 2026, si loolu lañ nekk.
Ma xalaat mooy government bi dañ ko war a change, number one. Government bu fi nekk, we don't need it.
So meaning for me, the youths, they are not considering the youths. The youths are not part of the plan. So we the youths, we have to engage ourselves and get our own plans in our own way.
Still, people are suffering in this country here. Dunda bi dafa war a wàcca because nit yi dañ soona. Barrow dafa war a wàcca, niituñ ko 2026, niituñ ko 2027.
I should urge the government, for the government to make improve on is trying to help the youths, to help the youths to engage in the system of this 21st century, especially on the education side. They have to try so much to upgrade the education.
Lañ doon wax Jammeh na wàcca, Jammeh na wàcca. Ndekete Barrow is the worst person, is the worst president kuñ xam in Africa. Suñ brothers yi, suñ sisters yi ñu ngi dee back way. So ñun ñu fi nekk amuñu jëkkër. All the time nit yi ñu ngi wax sëy leen sëy, nu ñoo sëyee? Brothers yi ñu ngi dee back way. Xale yi ndaw ñoo fi nekk. Barrow kenn niitu ko di, yow danga ko niit.
Ladies and gentlemen, welcome back to Nice Gambia. Welcome back to another interesting interview. So we are here to engage with the young Gambians. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Bro, mun nga ma wax sa tur?
Abdoulaye laa tudd.
Abdoulaye.
Yeah, Sane.
Abdoulaye, ñu ngi laa dalal Nice Gambia.
Yeah.
Abdoulaye, si year bu ñu nekk nii mooy 2026.
Yeah.
2025 passé na.
Yeah.
Gis nañ ne lu bëri loo xam ne nii ndawi réew mi ñu ngi ko yàgg a jooy. Yow tey, soo doon ñeextu si government bi wala nga am loo war a wax government bi wala lu ñu war a change fii si Gambia bi 2026, yow lan nga foog ne government bi loolu la war a change?
All right, bro. That question bi good na, good question, man. Yeah, 2026 lañ nekk nii si New Year's bi, xam nga. Ay dëkk bi lu fi lack dafa over bari, bro. We have to improve on yu bari bari, yu bari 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 bari.
Yan areas nga foog ne leen war a improve?
Yeah. First of all, comme education system bi Gambia, you understand? Education bi dafa over lack, dafa over over lack, especially comme like government schools yi, because of half, 75% of the Gambian population are all poor, you understand? So comme few people ñoo dee mën a jël seen doom yóbbu leen private schools yu nga xamante ne dañoo jàng, dañoo am good education, you understand? Government schools yi dañ over lack, bro, dañ over lack si gannaaw. So xam nga, so loolu a solution to that, one solution to that mooy comme teachers yaa ngi fi ñu nga xamante ne ñu ngi jàng, ñu ngi am talent, Gambian, young Gambians ñu nga xamante ne mooy loolu, yaa ma understand?
Qualified teachers.
Qualified teachers, yaa understand? Den war a yokk salary teacher yi, bro. Yeah. Teacher ñu am good salary, bro, nga xam ne comme dañoo gën a mun a sawar pour jàngale, yaa understand? Cause doo mun a nekk class, ñu ngi la fay less money, yaa understand? Money boobu du mun a cover sa expenses yi yëpp, sa expenditure bi yëpp. Doo mun a nekk class, yaa ngi am stress boobu noonu ba pare nga mun a joxe good lessons si class. Non, non, non. Foog nga concentrate fully, yaa understand? Teacher yi seen salary dafa ndaw. Loolu moo tax sometimes teacher yi dañoo am class sax, ba yaa ngi yuga ne comme maa ngi war a régler lii, yaa ngi war a run lii, su ma runee lii dama see am baax, bro. Da ngaa dodge class nga dem foofu noonu. Even su dee man la sax, loolu lay def, yaa understand? Yooyu dafa war a change.
Private schools, yeah?
Yeah, government schools yi ñu comme ñu improve seen learning system bi, yaa understand?
Education system.
Education system bi dafa nekk standard bu nga xamante ne even ku dem private school sax doo gën a educated the one that went to the government school, yaa understand?
Yow da nga mean ne private school yi, they are more important than the government schools?
Yeah, No, comme Ñoo dee gën a jàng, bro.
ñoo dee gën a jàng.
Dëgg dëgg neexut, waaye comme loolu moo fa nekk.
Because ñoo dee are well paid.
Ñoo den teachers are well paid. Yaa ma feel? Te dañ dee hire qualified teachers, yaa understand? Qualified teachers yooyu noonu, soo leen soxlee, foog nga génnee xaalis, bro. So loolu mooy thing bi, loolu laa la wax nii.
So da nga bëggoon government school yi tamit ak private school yi yëpp nekk the same standard.
Yëpp nekk the same standard.
Waaw, ñu am good teachers, you know.
Loolu la fa war a nekk because Gambia ñu suñ population bi nu mel, yaa ma understand? Nekkul everybody is rich ku nga ku mun a yóbbu doomam comme private school. Government school si tamit dañu war a nii comme poor people like, comme yaa ma understand? Yeah.
So what is your final words to the Gambians yoo xam ne parents yi ñoo xam ne ñoo dee yóbbu seen doomi school? Ban words nga leen amal?
Parents yi kañ maa leen a comme that's a good thing, bro. Right now nii àdduna bi nu mu nekk di demee, comme education dafa over important, you understand? Yeah. Gaa ñi ngi try seen level best, nañ try rek. God knows the best. Lu des ñu bàyyi ko si loxo Yàlla, xam nga. Waaye government bi dafa war a improve si loolu, daf ñu war a dimbale si loolu.
Education system bi,
Yeah, education system bi, I understand. Yeah.
Thank you very much, bro, for sharing your thoughts.
Thanks, man, bro.
Yeah, hello, bro.
Yes, how are you? I'm doing fine, man.
You doing good?
Yeah, I'm doing good. Alhamdulillah.
Can you tell us your name, please?
Yeah, I am Pa Modou Touré, the CEO of Pamstar Arts Designing and Printing Enterprise.
Yeah. Pamstar, we are out today to engage with the people as well as the Gambians. If you are to urge the government to change areas or where areas to improve, which areas will you urge the government to improve or change?
Or change on which sector? About the economy or the situation of the country?
Situation, it depends on the economic also.
Yes, as well, for me, the best part I should urge the government, for the government to make improve on is trying to help the youths, to help the youths to engage in the system of this 21st century, especially on the education side. They have to try so much to upgrade the education, because right now, everything we are learning, I call it an expired education, because it's not even beneficial across the world. In the world, it's not even beneficial, because right now, artificial intelligence is taking over the world. So we have to be technically ready to be competent to other nations, especially when our people travel as migrants, they can go with techniques that will able to help them deliver and learn new techniques and able to bring them in the country. But the first part has to be the government. The government need to upgrade the education whereby equipments will be available and help the youths to upgrade their system. Because the type of education we are learning, we cannot compete anywhere right now in the world. Everything is expired. Yeah, I call it that way. So they really need to boost that place and upgrade the education system, especially on technical sides.
Yeah, the educational system, it need to be improved.
Yeah, that's what I'm talking about. The educational system, they need to improve it from lower grades to tertiary level. Yeah, this thing, this is what they have to put in. The technical institutions, they have to help them. They have to help them able to get facilities that will able to match the 21st century level of education.
Only the education sector that the government need to improve. There are also areas that the government need to change or improve.
Yes, that's what I'm talking about. That's the technical side. Because in this case now, I call our education based on literacy, read and write. Yeah, because most of the students we create here in Gambia, they only know how to read and write. But when it's come to technically, they are not competent. They cannot compete too much when it's come to technically. That's why when you see most of these Gambians, when they travel to the diaspora, they cannot able to engage in these advanced jobs. Yeah, there are few who are able to engage in these advanced jobs based on the foundation of the type of education you get. But right now we have to deal with artificial intelligence systems, upgrade the system, bring new things, not just about read and write, and upgrade our education in a very unique way that by we can able to compete. Any Gambian that has traveled abroad can able to benefit him or herself, and even can even come with some informations that will also benefit the people here home base. And with that, the economy will improve. And that's the only way we can able to improve the economy, when we are technically equipped and when we are technically ready as Gambians. For me, I feel like Gambians are not technically ready. Yeah, there are most of these technical jobs, if you have to learn them, you have to go and deal with foreigners. You have to go and deal with foreigners. Those are the ones who will teach you and taught you all those things. And those people, they are not even experts in their country, but with that little techniques, they come to Gambia, they are able to benefit themselves, able to earn living. Yeah, and it's always good.
So, yeah. So what is your final words for the Gambians?
Yes, for me, as I always said in every interview, I urge the Gambians youths to focus. I urge them so much to focus. Yeah, because they need to focus a lot. Because right now, the situation of the country is in a catastrophe, it's in a blink of a catastrophe. We all know, I don't need to mention much. The economy is in a catastrophe. The security system is in a catastrophe. So, and the education system as well is in a catastrophe. Everything is in a catastrophe. So I urge them to focus, to be ready for what is coming next, because we need to be upgraded. Yeah, don't just wait for the government, because the government is not just considering the youths right now. Because recently, when I had the budget of the youths, it was so little compensate to the budget of State House, in a country whereby you could have more than 1 million youths less than 30 years. So, and our budget was just minimal to the ratio of the budget of State House, for the budget of the president's office. So meaning for me, the youths, they are not considering the youths. The youths are not part of the plan. So we the youths, we have to engage ourselves and get our own plans in our own way. That's how we have to do. So we have to do things in our own way and stay focused.
Yeah. Thank you very much, Pams, for sharing your thoughts.
Yeah, thank
We are out in the street to engage with the Gambians and ask them what are their thoughts, if at all we need to change something in the Gambia or areas that we need to improve. Here is a brother.
Hello bro, how are you?
Waaw, maa ngi cool, alhamdulillah, sant Yàlla.
Mun nga ñu wax sa tur?
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Kamara.
Ibrahima Kamara, ñu ngi laa dalal Nice Gambia.
Waaw, yeah, you're welcome, Nice Gambia.
Ibrahima Kamara, at bi 2026 taxaw na, 2025 passé na.
Yeah.
2025 at bu passé na de.
Yeah.
Lu bëri ndawi réew mi ak ñu nekk ci réew mi joytu neen ko.
Yeah.
Yow tey soo doon urge government bi, ñu war a change dara si réew mi wala ñu areas yoo xam ne dañ ko war a improve, yan areas lañ war a change wala improve?
Waaw, ma ne loolu dina neex a tontu, bismillah. Ñu ngeen ne areas yi comme development moom always dañoo make sure ñuy push, understand nga? Fii dara duy doy, understand nga? Especially youth si, because soo bàyyee xel dëkk bi youth si dañ over bari, so dañ need pour operatal gaay at least opportunities yoo xamante ni si side bu nekk nag, fisheries, xam nga, football, in terms of sports, understand nga? Stade bi dañ war a make sure daal ñu develop ko pour ñoo xamante ni ñu ngi def sport, ñoom it ñu gis si seen boppa, understand nga? Si tay side fisheries bi, nañ make sure ñu defaral youth yi ñoo xamante ni they are into fishing, ñu make sure equipment yi ñu yombalal ko gaay yi, xam nga. Police yi ñoo xamante ni they are the security soldiers yi or whatsoever, ñu adjustal leen seen salary, ñoom it ñu gis si seen boppa. Gis nga réew, ku nekk su si gisee boppam rek, dafa dem. Yeah, ñun man business laa nekk di def. Nañ seet ñoo xam ne ay bunta yoo xamante ni dañ ñoo yombalal yoon bi, ñu mun a am goods, mun koo jaay, xam nga, xaalis bi di desaat Gambia. Loolu yëpp government bi mun nañ koo def, xam nga. Comme nañ dimbale wante rek, ñu make sure Gambia moo ñu ñor. Gambia suñu ñoree rek, Gambia dafa dem. Waaye su dee interest nit ñi mooy lan, seen poos, dafa hard. Sa néeg dina develop, but dëkk bi du develop, understand nga? Te sa néeg bi lu ko develop mooy taxpayers' money nga nekk di loot, di develop sa néeg. So loolu sa doomi Adama waruloo koo ndamoo. Xaalis boo xamante ñëpp a ko bokk, yow yaa ngi koo sàcca di ko enjoy, loolu waruloo koo ndamoo, understand nga? Waaw, soo gisee ma loolu daal, dama bëgg ñun yëpp ñu focus si dëkk bi instead of self interest. Yaa ngi understand? Gambia loolu moo gën a waste time am. Xam nga, dañ believe ne xar bi foo ko takka foofu la war a dunda, te loolu xelaat yi soo ko bàyyee xel, xelaat bu sawnut la. Nit ki foo nekk di liggéey, danga fa war a liggéey ba ëllëg soo fi nekkatul sax, sa doom yi suñ leen gisee dañoo ne, "Hé, seen papa lu baax la fi def." Loolu mooy woy boo xam ne dafa neex si nit. Waaye seen papa lu mu fi def mooy lu bon. Xam nga, spécial comme exemple bi ñu ngi koo gis ñoom Sana Manjang, for example. Xam nga, tey luñ fi def, kenn du bugg a toog ñu naan la ne sa mbokka lii la fi def si lu ñaaw, xam nga. So nañ, lu ma ñaan rek mooy ñun yëpp nañ make sure ñu focus for the sake of Gambia, for the Gambia, xam nga, ñu xam ne mooy suñu homeland, xam nga, ñoo ko war a push, ñoo ko war a develop, waruñoo expect keneen jógee outside ñëw developal ñu ko, understand nga? So politician yi whatsoever, bul xool ne yow toogu bi nga bugga, xoolal ne dëkk bi nga bugga, because soo toogee nga ne ñu sànnil la, dang ñoo developal. Suñ la sànnilalee, make sure wal nga deliver lu tax ñu sànnil la, understand nga? So maa ngi urge Gambian yi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, nañ xool suñ dëkk bi, xam nga, make sure ñu ni dañoo taxaw ñu proud ne waaw, Gambia buñ am, peacefulness buñ see wax, development bi yëpp ñu ngi koo gis, understand nga? Loolu nag du liggéey benn nit, ñun yëpp a see push, kii jàppa fii, kii jàppa fële, mu dem. Te xam naa ne suñ ko defee rek, we will see Gambia to another level, insha Allahu
rabbi. Educational sector bi.
Waaw.
Waaw, ñu bëri ñu koy wax ne comme jàng bi private school yi.
Waaw, for sure, for sure.
Baax than school yi nguur yi.
Waaw, at the same time tamit, education is kinda cher fii right now. Ba pare am-am bi melut noonu, xam nga. Man, for example, man rek suma doom bi mu ngi dem primary one, xam nga, lu ma fay, su ma calculer man bu ma dem ak lu ma fay dafa over yaatu léegi man. Loo xamante ni loolu nga daan fay booy nekk grade 10, let's say grade 11 to 12, loolu nga dee fay si nursery or primary léegi. Xam nga, te du ñëpp a ko bugg a afford, but ñëpp a bugg a jànga. Yaa ngi understand? Nañ make sure ñu yombalal nit ñi education sector bi, xam nga, xale yi mun a jànga, because soo bàyyee xel tey, criminal yu ndaw yu nekk si town bi yëpp, lack of enjoyment, naka, engagement la. Xam nga, suñ engage on si education o yeena, xam nga, liggéey yoo xamante ni they can make a practice pour ëllëg seen future, foog naa ne kenn du nekk di useless si dëkk bi, understand nga? Waaw, skills work si, xam nga, GTTI mu ngi fii, but du ñëpp a fa mun a afford pour dem foofu, xam nga. So dañ war a seet yenn sectors yoo xamante ni at least dinañ dimbale xale yi ñu focus loo leen, xam nga. Suñ ko defee, soo gisee nit di taxaw di rap join di tu, bro, dafa amul time. Soo amee time du xelaat col ris la treat blend, xam nga, loolu yëpp waste of time la. Waaye soo amee si loo nekka, bro.
Bro, loolu da nga koo xelaatee after, but nekkul time bii nii. Xam nga, so foog naa ne Gambian yi ak yeneen private sector yi ak ñoo xamante ni they are Gambians and they got the ability and the money pour help Gambians yi ñu mun a dem. Xam nga, let them all come together with the government. Xam nga, politique ñu teg ko aside, we push the country forward and forward, forward, forward. Yeah, you're welcome, bro. You're welcome. Thank you very much.
Hello guys, we still on the street interview. Noo tudda?
Maa ngi tudd Aïssatou Gassama.
Aïssatou Gassama. Aïssatou, tey Nice Gambia moo génn si street bi di laajte nit ñi, like, comme 2026 si loolu lañ nekk. So right now, soo bëggee, like, government ñu improve Gambia wala ñu develop more in 2026 or upwards going, la mooy sa xalaat si loolu yow?
Ok, suma xalaat mooy government bi dañ ko war a change, number one. Government bu fi nekk, we don't need it because nekkuñ di liggéey. Bandi ñu ngi bëri, daytime dañ dee rapino, night time dañ dee rapino. Ñoom amuñ any time, yaa understand? So we need more education. Dunda bi dafa war a wàcca because nit yi dañ soona. People are working hard pour ñu dundal seen family, but still people are suffering in this country here. So luñ need is changes. Barrow dafa war a wàcce, niituñ ko 2026, niituñ ko 2027, yaa understand? So young generation yi nekk fii dañ need change. Suñ brothers yi, suñ sisters yi ñu ngi dee back way. So ñun ñu fi nekk amuñu jëkkër. All the time nit yi ñu ngi wax sëy leen, sëy, nu ñoo sëyee? Brothers yi ñu ngi dee back way. Xale yi ndaw ñoo fi nekk. So ñun ñi nekk fii ñu sëyu, kañ la ñoo sëy? Dafa metti. Barrow na wàcce, niituñ Barrow. Keneen better person moo war a ñëw ñu improve Gambia. Fii lañ doon wax Jammeh na wàcca, Jammeh na wàcca. Ndekete Barrow is the worst person, is the worst president kuñ xam in Africa. So Barrow dafa wàcca, niituñ Barrow.
Léegi yow daal da nga mën a, like, comme 2026 buñ nekk ni, government su naree change dara, Barrow moo war a wàcca.
Moo war a wàcca, yeah. Barrow kenn niitu ko di, yow danga ko need? No, we don't need Barrow, niituñ ko, na génn mu dem. Nit yi ñu ngee suffer, dunda bi dafa seer, school fees dafa seer. Time yi Jammeh jigéen ñi duñ daan fay school, am na wala amut? School bus yaa ngi fi free of charge. Léegi student yi ñoo dee gën a suffer si tali bi pour am moto pour dem school. Suñ papa yi ñu ngi sonna, suñ yaay ñu ngi sonna, suñ bàjjen yi ñu ngi sonna, everybody ñu ngi sonna. Xale yu juddu tey sax xam nañ ne Gambia nu mu mel, ñëpp ñu ngi skinny. Koo gis mu ngi skinny, loolu daf di jàmm.
Léegi lan nga foog ne loo war a develop Gambia, wala lan lañ mën a def pour develop Gambia?
Dunda bi lañ war a lijjanti first. Dunda bi dafa métti. Dunda bi lañ war a lijjanti first ak yoon yi. Jëlal suñ tali bi nu mel. Tali bi, xoolal tali yi benn baaxul. Mu xam ne élection baa ngee ñëw, mu start mu ne may ni Gambian si la nekk di use, xaaral ma defar tali bi, nga bàyyi tali bi, xoolal tali yi nuñ mel. So loolu ba façon Barrow daal na dem, man loolu laa mën a wax. Waaw, Barrow na dem, keneen mu ñëw, better person lañ wax. Fii man nekkuma di ñu choose kenn ku war a toog. Barrow moo war a wàcca, keneen ku baax mu ñëw, mu nekk Lawyer Darboe woo, mu nekk Ensa Faal woo, mu nekk any other person. Yaa understand? Noonu la fa demee.
Léegi yow sa 2026 changes bi, Barrow la bëgg mu génn si government bi, right?
Barrow na génn. Xaw ma armed robbery bi génn, child abuse yi génn. Loolu moo fi nekk because of balaa robkat yi di ñëw sa biir bitik mu nekk Friday, ñëpp a ko witness. Incident yi am fii yëpp di rey fii nit si biir bitik, kañ la happen? Du Friday la? Every Friday lam dee happen. Barrow waxu si dara. Barrow su demee meeting mu nekk di gaarawaale. Yow lijjantuloo sa nit yi lu ñu nekk di suffer. Xam nga loolu dafa métti. Waaw, affaire yi moom dafa tar. Barrow na wàcca. Maa ngi tudd Aïssatou Gassama. Na wàcca.
Thank you.
You're welcome.
As I said earlier on, we are out to engage with the Gambian and ask them what are their thoughts if we are to change something in the Gambia, which areas or do we need to change or improve in the Gambia? Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Bro, ñu ngi laa laaj tur bi.
Man Jibril Diallo.
Jibril, ñu ngi laa dalal Nice Gambia.
Waaw.
Jibril, tey su nekkoon ne fii Gambia bi 2026 am na areas yoo xam ne ñu ko war a change wala improve, lan lañ fi war a change?
Bari na trop, trop, trop. Si government bi, lu war a change bari na bu baax a baax a baax. Lu war a change, even the government bi, affaire yi youth yi, employment bi dafa over ndaw, employment rate bi dafa over ndaw. Because si government jobs yi, Jigéen ñi rek leen di gën a employé. Yeah, góor yi amuñ fa lii bu baax. Yeah, ngay góor bu jàng ba wàcca du am liggéey. Yeah, mu toog, dafay nekk, mu dem def apprenti yaa wala maçon, loolu la nekkee. Government dafa war a dimbale na youth si ñu am liggéey. Yeah, boobu government bi dafa ko war a dimbale. Yeah. Ak beneen bi tamit mooy government bi tamit comme si wàllu xaalis bi. Yeah, xaalis bi tamit mu ngi daanu bu baax a baax a baax.
Dañu war a improve foofu wàllu.
Waaw, ñu try ñu contrôle xaalis bi, bu mu CFA bi ak dalasi bi, ñu contrôle ko bu baax a baax a baax, bu nangu CFA bi di daanee dalasi bi.
Dominé dalasi bi.
Yeah.
Dëgg la. Waaw, yow nga ne government bi dañ ko war a change, bokk na si loo xam ne suñ ko change, gëm nga ne dëkk bi dina toll foo xam ne nii expect nañ foofu dina fa toll.
Waaw, mun nañ change government bi tamit, keneen ñëwaat tamit du def lu muy lii, waaye dina important rek, comme lu ma la ko di wax rek, government bi buñ focus si yoon bi, yoon yi rek. Waaw, nañ try ñu focus si développement dëkk bi yëpp, si lekka bi, si farming bi, agriculture bi, ak everything. Yeah, dañ si war a focus, waaye buñ focus si yoon yi rek, because nit yi, affaire bi nekkul si yoon yi rek, yoon yi rek la nekk. Dañ try ñu change yëpp. Booy mun a am lii, soo gisee booy dem back way nii, booy amuñ liggéey, su am ku am liggéey du dem back way de. Yeah, every day yaa ngi receive salary bu baax, doo dem back way. Sa dara su nekkul si kër bi, da ngay dem back way.
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu si kàddu yi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Thank you very much.